Waxtaanee, mais laata loolu, Serigne, dañuy def un peu quand même la revue de l'actualité islamique ci àdduna bi, dooree ko ak Mali. Moom mobilisation bu rëy boo xamante ne nii askan wi def nañ ko ci Djenné ngir tabaxal fa ab juma bu mag a mag boo xamante ne nii ñu ngi ko def ci ban fànn?
Wax nga dëgg, mobilisation bu spectaculaire la tey ci actualité de la Oumma ci mosquée bu Djenné. Mosquée la boo xamante ni déjà monument la ci islam, surtout rawatina en Afrique de l'Ouest. Mosquée boo xam ne ñu ngi ko tabax en 1907, 1906 la ñu ko tàmbali, ba 1907 ñu tabax ko. Mais dimanche bii ñu weesu nag, ay junni doomu aadama wala waa Djenné yu bëree bëri ñoo génn pour di ko tabaxaat. Tabax bi ban la bokk ci édifice yi nga xamante ni en terre crue lañ ko defaree ci àdduna bi, ci gën a mag ci àdduna bi. C'est-à-dire ban la ñu ko tabaxee. Donc at mu jot waa Djenné dañuy génn pour raaxaat ko, defaraat ko ba érosion bi nga xamante ni mu ngi koy am, mu ngi koy subir, rawatina ci taw beeg yooyu noonu, mën a wàññeeku. Depuis 2019 nag la ñu mujjee woote pour defaraat ko. Mais boobu sax mujj ko woon defar parce que gis nañ problème mu sécuritaire bi nga xamante ni mu ngi am au nord Mali. Djenné di sore réew dëkk ba Bamako ci 500 kilomètres ak 70, di 570 kilomètres au nord du Mali.
Li ci spécialité mooy nekk tamit ban lañ ko defaree.
Ban lañ ko defaree. Fi ñu ko def nii, place la woon boo xamante ni benn buur bu ñu doon wax Koy Kurumba moo ko moomoon. Koy Kurumba bi mu tuubee en 1230 wala 1228 la jël place bi nga xamante ni moom moo ko moomoon, doonoon palem, mu joxe ko ñu tabax ko jàkka. Bi ñu ko tabaxee jàkka, am na ñeneen ñu ko tojaat, comme par exemple le révolutionnaire pël bii di Mohammed wala Ahmad Lobbo. Bi mu ñëwee conquérir en 1819 dëkk boobu di Djenné, la ko tojaat, ne moom da doon prêcher l'islam dépouillé, l'islam bu plus sobre. Mu tojaat foofu noonu, tabaxaat ko ci manière bu xawoon niru bi nii, mais ba tey bokkul ak bii. Mais c'est en 1906 nag la ñu ko toj, raser ko, tabax ko ci architecture bii mu mel nii. Léegi nag en 1907 la pare. Boobu ba léegi tabax bii moo fa nekk, te ban la ñu ko defaree. Gis nga kon ay milliers de personnes ñoo génn foofu noonu ci Djenné, dimanche bii ñu weesu la woon, pour di ko defaraat, muy lu spectaculaire loo xamante ni àdduna bi dañ koy xoolaat.
D'accord. Actualité umma islamique bi aussi des na benn bu xamante ne nii ca Gaza la, lu toll ci 1200 ndaw yoo xamante ni wala sax ay nit yu feebar lu jëm ci wàllu ay feebaru roño. Lan moo leen dal exactement?
Bande de Gaza, yaa Aïcha, dafa doon béréb boo xamante ni prison à ciel ouvert la. Dañuy wax sax ne c'est le plus grand prison à ciel ouvert boo xam ne mu ngi ci àdduna bi. Ndax blocus bi nga xamante ni Israël def na ko ci bande de Gaza. Gaza nag bande la boo xam ne lopin de terre la boo xamante ni mu ngi ci Palestine, mais dëkk ba si boppam mooy Gaza. Kenn ci ñi nga xam ni ñoom ñooy défendre la cause palestinienne, di Ziad Medoukh, nekk directeur bu département français bu université Al Aqsa. Ci à travers ses écrits, plumam ak xeex bu mu mënti def mu ngi koy def, ci la bindee di ko fàttali ne 1200 Palestiniens gazaouis ñu ngi en danger de mort, ñoo xam dañoo am insuffisance rénale. Li ko war nag mooy blocus bi nga xamante ni wër na dëkk ba, ba matériel médical yi mënta dugg, matériel médicaux yi mënta dugg, mais aussi garab yi mënta dugg. Matériel yi nga xamante ni ku wax insuffisance rénale wax dialyse. Yow journaliste spécialiste nga en santé, xam nga bu baax ne dialyse ak insuffisance rénale jàngoro la joo xamante ni dafa aju bu bëree lu bëree bëree bëri ay li nga xam ne moom mooy garab ak aussi matériel yoo xamante ni dana ko jàppale. Ci 1200 yooyu noonu, 35 ay xale lañu. Ziad Medoukh mii moo ko bind. Lu daf lay xaw a fàttali tuuti sax suñ bindkat yi nga xam ni suñ ñetti doomi penn naar yi, Felwine Sarr ak Mbougar Sarr ak Boris Diop.
Boris Diop.
Di kon ñoom bindkat yi dañuy intéressé wu ci li nga xam ne mooy am ci dëkk bi. Donc Ziad Medoukh mii loolu la bind. Mais li mu bind nag, ministère de la santé bu bande de Gaza da ko confirmer aussi dimanche bii ñu weesu. Di woote, di alerter adduna bi ne 1200 Palestiniens yi di ay Gazawi ñu ngi ci en danger de mort. Loolu moo doon actualité de la Oumma bi tey.
Oumma mu nga ko, c'était l'actualité de la Oumma islamique. Yoon la également Miroir de l'Islam di def ay rétrospection ci li xew ci diine ji ci àdduna wërgal këpp. Tey ñu jëloon ñaar sujet yooyu la ngir waxtaanee ko. Je pense que dal na ci noppu garmi. Léegi la bëggaan ñu bëggaan dalaat ci gëm nopp garmi. Bokk na ci waxtaan yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene nag amal xaaj bi. Labbayka allahumma labbayka.
Labbayka allahumma labbayka.
Yàlla mottali.
Alxajju ashhurul maalumaat. Weeri aj yi, li ko dalee Shawal la ak weer wi ñu nekk muy Zulqaada ak 10 fan yi Zul Hijja. Yaakaar naa loolu la. Muy 70 jours daanaka buñ ko xaymaa. Kon fi mu ne ñu ngi ci aj, oustaz.
Waaw Serigne, maa ngi lay ndokkeel, maa ngi masaw waa Palestine ci métit yooyu ak tiis yooyu dal ci seen kaw. Yàlla na Yàlla taxawu leen. Waaye xam nga Alquran dafa ne alxajju ashhurun maalumaat, faman farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj
Waaw.
Wa ma tafaalu min xayrin fa huwa yaalamu wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Alquran a ngoog, ak a neex.
Ak a neex, waaw.
Yàlla nee na alxajju aj ashhurun maalumaat, ay weer la yoo xam ne man maa ko tànn ne ci aj, ci weer yi la ñuy aj. Kon ku bàyyi ba weer yooyu jàll nga aj, amoo aj.
Amoo aj.
Déedéet, ndax ashhurun maalumaat la wax. Ay weer la yoo xam ne man Yàlla maa ko désigné ne weer yi la ñuy aj. Kon su weer yooyu jàllee, boo demee umra ngay defi, waaye nekkatul aj. Dégg nga de?
Waaw.
Waaw kay, léegi nag kon dugg nañ ci weer yi, ndax bi ñu woree rek dugg ci weeru shawwal, diggante shawwal jàpp zul qaada ba zul xijja, ci lañ doon def aj. Waaye xam nga comme jamono booba moyen de transport amul woon. Daa nga jóge diggan mag ñi buñ daan dem Makka fii.
Wari gëléem.
Presque.
Wala magi réew mi.
Ci 2 ans.
Magi réew mi, waaw.
Ci 2 ans lañ koy natt. Da ngay gis ku mel ni Mame Mansour, 1944 ba 1945 la ñibbisi, atum lëm ci aj Makka.
Def ko ci aj ma.
Voilà. Kon bu loolu moo tax Yàlla tànn ay weer, yaatal ko.
Yaatal ko.
Léegi nag dem na ba moyens yi am na, mën nañ toog sax ba weeru tabaski wi des ay fan ñu doog a départ dem waajal ko.
Léegi am na ñoo xam ni paquet yi ñuy jël daanaka duñu fa def sax 15 jours.
15 jours, waaw. Am na ñoo xam ne daanaka buñ ne suba la weeru tabaski wi di teru ci la ñuy départ, wala buñ ne ginnaaw suba la ci juróom-ñetteelu fan bi ci lañ fiy jóge, nga xam dañ naan cëpp rek daal di armal seen armal, dem Muna direct commencé seen aj. Bu ñu paree daw dem jaar Madina ziar, daal di daw ñibbisiwaat.
Medina goog nag la ñuy dem.
Tey nag bu ñu jógee fii dañuy wutali Madinatul Munawwara.
Medina lañ jëm. Sénégalais yi, yaakaar naa ñu ci ëpp bu ñuy aji Medina la ñuy wàcc ba pare soog fa jógee.
Waa Sénégal moom Medina lay wàcc. Ndax vol yi bu départ fii Medina moo am aéroport.
Medina lu ñu fay def?
Madinatul Munawwar nag fa la ñuy dajeeg suñu waa ji. Foofa nga dégg sa maam Abdul Aziz Dabaax ca baatam bu neex ba mu daan way daarul habibi qulubuna tahwaha, daarul habibi qulubuna tahwaha. Noonu la ko daan waxee: daarul habibi sama kër soppe ba, daarul habibi sama kër xarit ba, daarul habibi sama kër waa ji ma bëgg, qulubuna sunu xol ñun ñëpp, tahwaha foofu rek lay bëggee. Waaw, maam Abdou du moo bind way wi, Alpha Hachim moo ko bind, mais maam Abdou daa bëggoon way wi ba ñëpp askanale ko, waaye ku ñuy wax Alpha Hachim moo ko bind, moo bind daarul habibi qulubuna tahwaha. Nga xam ne ca biir way wa ma ngay wax ne boo bëggee xam daal dëgg dëgg dëkk bu tedd, dëkk bu teraanga, dëkk boo xam ne boo fa yeggee suuf sa sax boo ca bërëngoo, tooke gu nekkoon sa yaram, jàngoro ju nekkoon sa yaram, musiba gu nekkoon ci sa yaram dana deñ, ndax suuf sa am na barke booba.
Madinatul Munawwara.
Madinatul Munawwara. Bu nu déparé Sénégal rek foofu la ñuy jëm. Nga xam ne bu ñuy dugg Madinatul Munawwara, ujaaj yi kenn ku ne yaa ngi naan sa morom yegg si nañ ci dëkk bi, donte mosoo faa dem.
Mais xanaa Madina kon am na aéroport bu mucc ayib de xanaa.
Madina ci boppam bu ko vol bi xasee tiim da ngay xam ne yegg si nga ci dëkk boo xam ne ba nga dalee dox ba léegi dama goo fa.
Da nga am looy yëg.
Da ngay yëg ne dugg nga ci yonent bi. C'est-à-dire que Madina moom bu ko vol bi tiimee rek jarul kenn di wax sa morom yegg si nañ.
Bokkul ak Medina gi.
Ah waaw, mën naa am moom lañ ko tuddee ndax moom la ko Sidi Hadj Malick tuddee, waaye bokkut ak bële. Madinatul Munawwara benn béréb la rek. Góor ga dana ma woon doom, ma ne ko la béykat, mu ne ma ku lay jaay tukki bu neex ne ko yonent bi lay nuyu. Moo dàq ci tukki yëpp. Sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee ba tiim Madina rek da ngay dégg kenn ku ne yaa ngi naan sa morom egsi nañ de, egsi nañ de, même su dee yaa ngi doog a ñëw. Surtout nag bu dee guddi la.
Ba vol bi tiim Madina day mel ni bëccëg.
Munawara.
Te romb nga dëkk bu ne nag doo ko jaawaleeg moom. Waaye boo egsee rek da nga xam ne dëkku waa jaa ngi ne.
Lu ndax lan?
Ndax taar ba fa nekk. Jaww ja ngay noyyi. Da ngay xam ne climat bii ngay am ba nga dalee dox ba léegi amaguloo ko. Leer gi ngay gis ci dëkk bi ak lu mu guddi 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 day mel ni bëccëg. Guddeem ya moo gën a leer bëccëg ya.
Bëccëg ya, waay.
Ndax waa jafa tëdd. Nga topp nag xool taar bi nekk ci dëkk bi. Boo tourné sa bët, moo tax sénégalais yu bari dañuy sonn. Ndax foo tourné sa bët guddi gi or yi. Or yi da nga koy séen ci boutique gi. Ndax or dafa yomba yomb ba boo duggee Madinatul Munawwar jumaam ji porte boo séen or lañ ko décoré. Te romb na 100 portail. Porte boo séen rek or a nga ca. Boo duggee ci biir jumaa ji lamp yi boo séen or a nga ca kaw. Poto yi ñu ko defaree, poto boo toog yaa ngi gis or bi ko wër. Nga xam ne teraangay àdduna Yàlla fii la ko def ca Madinatul Munawwara. In rumta tanwihan bi rafati qadriha yakfika dafnu Muhammadan bi saraha. Nee na doy na sëkk boo naan Madina lu tax mu gën dëkk yi, waa Madina lu tax mu gën fudul moom, Madina lu tax mu dàq fudul moom, Madina lu tax mu gën a neex fudul moom. Nee na doy na sëkk nga ne yonent baa ngi tëdd ca suuf sa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo fa yeggee lay dàq mooy da ngay xam ne fii may dox, fii la yonent bi daan dox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay waay, maa ngi dox tey ci suuf soo xam ne fi la yonent bi daan daagu.
Loolu de neex na moom.
Wallaahi.
Maa ngi waaxu ci suuf soo xam ne fi la sangu àdduna ak àllaaxira daan jaabante.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Diggante bii fi la daan taxaw daan xutba. Diggante bii lañ ko denc. Nga xam ne espace bii daf ne bokkul ci àddina, àjjana la. Ma bayna minbari wa qabri rawdun min riyadil janna.
Minbar bi.
Yonent bi nee na sama diggante minbar bi ak fii sama bàmmeel bi di nekk. Te loola ba mu koy wax mu ngi dund. Lu ko xamal ne foofooy bàmmeelam. Yonent bi di dund ne sama diggante minbar bi ak sama bàmmeel bi. Waaye keroog bi muy dugg Madinatul Munawwara, bi muy gàddaay, bi mu yegsee gileem gi mu war muy xaswa, gileem gee ko wax ne ko fii moo war a nekk sa bàmmeel. Ndax gileem gi bi mu ñëwee ba ci terrain bi, gileem gi daa jékki-jékki toog, jóg avancé tuuti toog, toog tuuti jógaat dellu si fa mu njëkkoon a toog. Bi mu dellu see daal di tëral loos wi, daal di tëj gémmiñ gi yuuxu. Yonent bi ne almahallu haahuna, gileem gi nee na fii mooy place bi. Ñu ne yonent bi waaw, lu tax gileem gi toog fii, jóg avancé toog fee, jóg wàññeeku waat dellu si fii? Mu ne daf ma doon wan plan wu jàkka ji, moom la doon tracé. Fii moo war a nekk sama minbar bi, fee mu tëddaat après foofa war a nekk sama bàmmeel bi. Moo tax sama maam Sidi Hajj Maalik bi mu koy nettali ci xilaas daf ne talafatat xalfaha qaswaau rajaatan waahan wa waahan laha lil mabrakil qadami. Maam ne mam de li ma yéem mooy gileem gii moo gën a yeewu sax nit ñi. Gileem guy tracé plan wu juma. Daal ne gileem gii daal man yéem na ma. Looloo tax yonent bi teel a xam ne fii mooy bàmmeelam, waaye fii mooy minbaram ba fa la war a jiitee. Diggante booba nag boo jógee fii foofa ngay daal di dem.
Dafa mel ni danañ fa def ay fan.
Waaw, am na ñoo xam ne sax mën nañ faa def 24 heures, am na ñu fay def 72 heures, am na ñu fay def 48 heures, am na ñu fay def une semaine. Ça dépend ci agence bi nga àndal.
Waaw.
Ban jour la ñu dem ak lan la ñu fay ci réservation d'hôtel yi, ak selon programmation bi nga xam ne moom la état ba foofu di tëral. Loolu yëpp da ciy joué. Di nga gis ujaaj yoo xam ne suñ ñëwee Madina daanaka bu ñu fa defee 48 heures rek dañuy départ dem Makka. Léegi nag diggante ba nga fay def lu mu gàtt gàtt, fexeel julli ci jàkkaam ja.
Waaw, jàkkaam ji.
Waaw, ndax julli fa benn rakka wecc ne junniy rakka yoo julli feneen. Boo fa jullee benn tisbaar, Yàlla da lay fay junniy tisbaar boo sëlmalee.
Waaw.
Nga julli fa tàkkusaan mu fay la junniy tàkkusaan. Nga julli fa timis mu fay la junniy timis. Nga julli fa gee mu fay la junniy gee.
Kenn du Seydina Muhammad.
Waa léegi foofu laa la bëgg a laaj.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Dama dégg ne foofu ngay wax noonu, ku fa julli comme ni nga wax nii, boo fa jullee bonus la. Maanaam bo dama koy dégg ñu naan non, man dem naa julli naa foofu, am naa bonus. Waaw, loolu lan lañ bëgg wax foofu?
Waaw, mooy Yàlla ful gim lay fulal. Xam nga nga julli benn tisbaar, ñu defal la ko, multiplier la ko ba mat. Mu ngi mel ni tey nga xëy ñun la soo jëndee crédit 1000 francs danañ la may 10 000 francs crédit.
100 pour 500% wala.
Amee Da ngay dem jëndi.
Dootoo jëndati.
Da ngay
Donc waaw, léegi non, c'est que li ma lay laaj
Li muy laajte xam nga lan la.
Compte.
Waaw.
Leeral ko.
Voilà, il faut que non, c'est que dama dégg dafa am benn sama benn xarit.
Boo fa jullee
Waaw.
Nga julli.
Bugguma tudd turam.
Waaw.
Mais saa yu nekk daf ma koy dama koy naan kii bi sax moom.
Waaw.
Day toog bi sax moom bi sax mu ko ne waa saa yow doo julli.
Waaw.
Na ma dem naa màkk.
Julli naa.
Dem naa jóge julli naa fa li ma fay julli yëpp.
Déedéet, loolu kooku nag daa féex rek. Déedéet, loolu moom ak féex la. Waaye c'est-à-dire que bonus bi c'est pas parce que nag jënd nga bonus, jënd nga crédit, am nga bonus nga ne dootuma jënd crédit.
Boo yàggee woote sa crédit jeex de.
Waaw, mais non, julli yi nga fa julli.
Waaw, moom laa la wax.
Xam yaa ko wax, ñaata nga wax?
1000.
1000.
Waaw.
Léegi yow boo fa jullee.
Ndax mënoo ñibbi si def benn bàkkaar bu màbb 1000 yooyu?
1000 yooyu.
Wóorul.
Affaire yi compte la.
Voilà.
Consommé nga sa crédit ba pare.
Compte la.
Ne doo wutiwaat crédit.
Waaw.
Da nga bëgg a woote mu tëla mbaa nga bëgg a bippe mu tëla.
Wala jéeg saay sa orange lisier la.
Compte la.
Maa kon mu ngi noonu.
C'est bien.
Kon loolu la. C'est-à-dire que yoon la boo xam ne Yàlla moo ko fulal Ña fay ñëw ndax cofeel gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
boppam.
Yonent bi Yàlla daf ko ne ci xadiisul qudsi: nit ñëpp dee ngi daw di wuti sama ngërmande man borom bi, waaye man damaa juyoog ñoom ñëpp di wuti sa ngërmande yow yonent bi. Yonent bi daa toog dégg saxaaba yi di waxtaan, daal ne Moussa moom mooy kalaamullah, kooku Yàlla da doon wax ak moom direct. Aysa mooy ruuxullah, mooy kalimu kilmatullah, mooy ruuxullah, moom Yàlla daf ko ne nekkal rek mu nekk. Mais kon sunu waa ji moom ban catégorie la war a am? Yonent bi jékki-jékki fel buntu ba, daal na le ana habibu rabbi.
Ndeysaan.
Moussa moom la Yàlla doon waxal, Aysa mooy ruuxullah, mais man maay soppe Yàlla man. Daal ni xanaa xamu leen ne Aadama ak lu mu jur maay sangam. Tiitar taxul ma di ko wax de, bu doon tiitar am naa lu ko ëpp. Daal ni xanaa xamu leen ne bu dekki jotee ci bàmmeel maay njëkk a génn, fii laay dekkee ca Madinatul Munawwar.
Ah, foofu lay dekkee.
Eh, foofa la Jibril di fëggee bàmmeelam ba. Jibril bu ànd ak Mikail, ànd ak Azrail, Yàlla war a dekkal jaam ni pour yóbbu leen ca penc ma, danaan Jibril demal yeel ma sa waa ji. Jibril ànd ak Azrail malakul mawt, ñu ñëw ba tiim bàmmeelu yonent bi, parce que réer na leen, ndax booba suuf si maase na. Yàlla day maasale lépp. Bàmmeel bi fan la nekk? Yàlla ne leen dinaa taw tawu neige, fa ma koy taw foofooy bàmmeelu seen waaja. Ñu jekki-jekki tawu neige bi wàcc, ñu gis mu dal ca bàmmeel ba. Jibril ñëw ba taxaw mook Azrail. Azrail na Jibril yee ko. Jibril na ko yow yaa yor ruux gi di, yaa doon rey, yaay jox ko. Mu daal ni ko déedéet, ñemewu ma ko yëkkati, bëgguma koo déranger.
Ak tëraay.
Sa xarit la, yàgg ngaa dem ci moom, yee ko. Jibril nee na mu raay bàmmeel bi rek, bàmmeel bi ne tàcc. Yonent bi ne bëreet, karaw gaa nga daanu ca gannaaw, ma ngi ko takk ñaari takk-takk, sànni benn bi ndeyjoor, sànni benn bi càmmoñ, karaw gaa nga ñuul kukk, ne lëndëmug wax set. Bu yëngalee bopp ba njàpp la mu jàppoon fajaruk altineem ja, nga gis ko muy tis ci bàmmeelu jaam ñi. Mu ne Jibril ana sama xeet wi, mbaa du Yàlla da leen dugal safara? Jibril na ko dànk yonent bi, kenn jógagul ci bàmmeel, yow rek yaa jóg. Mu ne ana awwalu man tanshaqul arda wala faxra, sama bàmmeel bi fii ci Madina mooy njëkk a xar balaa benn bàmmeel di xar. Ana awwalu shafiin wa mushafain, balaa kenn di ramm mbaa ngay am digalu ramm damaa pare man. Ana awwalu man yadxulul janna, maay njëkk a dugg aljanna man.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jibril gis nga malaaka mi garde aljanna ñu koy wax Ridwaan, benn tur rek la xam, xamul keneen, benn tur rek la xam, mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañ ko ne aljanna, mu ne ah, mu ne ko code bi koy tëjji benn tur la rek bu dul Muhammad du tëjee ko. Moo tax nee na su ma ñëwee buntu aljanna, ana ati babal jannati fa astaftixu fa yaqulu alxaazinu man anta. Nee na bu ma ñëwee teg sama loxo ndànk ci buntu aljanna daal di fëgg, nee na gardien bi ne kookana, ndax code biñ ko jox mooy Muhammad. Mu ne ko mën a Muhammad. Mu ne ko yow day lañ ma ne woon bala maa jox caabi ji kenn na nga yegsi buntu bi sax nangu wute tijjeeku lu dul da ngaa yegsi yow sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël caabi ja roof ko ndànk ci buntu aljanna, tëjj buntu aljanna, xool logement yi, bu duggee gis ci couloir bi, gis sama logement bi ñu bind ci kaw Mouhamed Ndiaye, fii mooy këram.
Eh.
Waaw, appartement.
Xanaa gisaale sama appartement ba Aïssa Jaxate.
Aïssa Jaxate, ah waaw, Aïssa Jaxate gis naa ko sax.
Ma ne Ma ne Oustaz, yaa ngi dem nag ba di dugg nag foo xam ne waroo fa dugg di.
Cheikh, waa Cheikh Tidiane Gomis, sa appartement ngi foofu.
Ma ne
Mais Cheikh, dama la ko yéene rek.
Ñi fa am kër.
Waaw.
Ñi fa am kër.
Waaw.
Ñooñu dañ kaa liggéey.
Waaw, mais Cheikh, ñu ngi liggéey kay, bàyyi ñu gàtt nga rek suñu kër.
Eh, dama ne dañ koy liggéey. Nañ ko liggéey.
Yaa Penda Diallo, xaaral ma jox ko këram moom tamit. Yaa Penda sama yaay ji. Serigne Gueye.
Sa clé, waaw.
Sa caabee nga fa.
Ma jëlu kër, appartement rek.
Soxna Fatou Faye, waaw, jël sa appartement. Babacar, ah.
Appartement rek.
Yaa ngi ciy boole ñoo xam ne bokkuñu.
Waaw, léegi nañ ko ne suñu waxtaan. Léegi nag, waaw.
Man dama am benn préoccupation, Serigne.
Waaw.
Bien sûr.
Je veux savoir, Oustaz, la différence entre umra ak hajj.
Ak hajj.
Waaw.
Lan mooy seen différence?
Xam nga umra naafila la.
D'accord.
Am na yoo ciy def yoo xam da nga koy def ci aj gi, presque li ngay def ci aj di nga ko def ci umra presque lu ci ëpp. Mais bee naafila la, bii mooy farata, bii la Yàlla waral ci yow.
D'accord, mooy hajj.
Yonent bi umra na ñeenti yoon, waaye benn yoon la aj. Ñii ne déedéet, ñetti yoon la umra, aj benn yoon. Waaye aj moom benn yoon la, mooy farata bi. Umra nag boo ko defee 1000 fois naafila la, mën nga koo def, amul benn muskila.
Mais ñii di dem di dem di dem di demaat rek.
Waa, sunna la, waaye farata moom benn la.
Benn rek la.
Benn daal mooy wareef bi. Boo xasee def benn, sa farata mat na. Dina ñu baal ma, ma am lu ma ci net, loolu tam dafa jar a jàngale. Dafa am benn nitu Yàlla boo xam ne dafa dëkk ak benn kilifa. Kilifa gi Yàlla may ko teraanga lool, waaye kilifa gi mu ngi dëkk ak dëkkandoo boo xam ne dafa pauvre. Yàlla naatu ko doomam day ànd ak doomu pauvre bi. Ñu dox bis ba doomu patron bi ànd ak doomu pauvre bi, ñu dugg seen kër waxtu añ, ñu taaj añ. Gonek doomu patron bi ñëw bëgg a toog lekk. Papay pauvre bi ne ko: "Déedéet, jógal, di sa loxo bu lekk, demal, demal." Daal di koy dàq. Xale bi mer dem wax ko papaam. Papaam ñëw daal ne waa ji: "Lu tax ngay dàq sama doom ci lekk gu muy lekk sa kër?" Mu ne ko: "Ndax lekk gii may lekk dagan na ci man maag sama njaboot, waaye daganul ci sa doom." Mu ne ko: "Nu mu daganee ci yow te daganul ci sama doom?" Mu ne ko: "Waaw, ndax ñun dañoo ñàkk bay lekk médd, lii ñuy lekk médd la, amuñu. Yow nag am nga, kon sa doom warta lekk médd, li mu war a lekk mooy lu lew, na dem lekki ko, looloo tax ma dàq ko." Góor gi jàpp boppam ne ko: "Kon dëkk naa ak ku ñàkk bay lekk médd te yëguma ko." Dal di jooy, dem génnee la mu dajale woon ngir dara dem Makka, ñëw jox ko waa ji ne ko: "Faj ci say soxla." Aj jot, am benn nit Yàlla bu dëkk ci dëkk bi dem di aji, di tawaaf Kaaba gi, seen borom alal bi ci booru Kaaba gi muy tawaaf moom tam. Mu ñëw nuyonteeg moom daal ko: "Ah, mujj ngaa ñëw?" Mu ne ko: "Waaw, mujj naa ñëw kay." Aj ga jeex, mu ñibbisi, ñëw di ko ndokkeel si. Waaj na ko: "Man génnuma sama kër gi nga naan." Mu ne ko: "Yow maag yow nuyonte nañ ca Kaaba ga nga naan ma." Mu ne ko: "Man génnuma sama kër gi." Yàlla ne indi haatif, haatif ba ne: "Sa jëf ja nga def moo tax Yàlla bind malaaka yu yor sa jëmm ja met, yabal ko ne dem ajal la, te aj ga nangu na ko. Yàlla nangu na aj, waxuma la nangu gam nangu sa aj, waaye mboolem ko aji woon ca at moom Yàlla nanguwaale na la ngir barke sa jëf ja."
Te moom mënoon naa aji te ajam du nangu.
Waaw.
Aju malaaka moom.
Waaye bosam nangu na, te ci barke nangoom googu ci la Yàlla nangulee mboolem ko aji woon at mooma.
Kon ñi am tey dem Màkka Di delluwaat ak
di delluwaat. nañ taxaw xool buñ mënee gis kuñ dimbali, nañ ko dimbali. Loolooy gën a nekk farata. Mooy gën a nekk farata.
Léegi oustaz.
Waaw.
Dafa am benn préoccupation boo xam ne dama koy kii. Dafay am très souvent ñu nga xam ne nii dañuy jël billet Màkka, may ko kenn mu dem. Kooku jàpp ne néew di doole la. Waaye ba muy dem yi tamit wàcculul dara njabootam. Kooku bu demee ndax dina am aj?
Waaw, ki koy dimbali nag, ki koy yóbbu moo ko war a dimbali ci loolu. Yal na Yàlla dolli kawel aljanna lay Baye Fallou Diop Gabon.
Amiin.
Yal na Yàlla dolli koo yërëm.
Amiin.
Ndeysaan, noonu la daan yóbboo nit màkk. Baye Fallou Diop Gabon. At mu jot daana yóbbu 10 nit. Bu la yóbbu, bu commencé ak yow, passeport sax moo la koy defaral ci xaalisam.
Sunu xel dem ci Sidy Lamine Niass.
Wallahi, wallahi, yal na Yàlla yërëm leen. Ñooñu baax nañu. Noonu lañ daan yóbboo nit Màkka, waajal ko yoonu Màkkaam, wuutu ko ci këram, gunge ko.
Ba du am benn jaaxle.
Ba du am benn jaaxle.
Ba ji muy def.
Waaw.
Du ci am jaaxle, mën caa wàcc dara wala bàyyi ci dara.
Déedéet. Si Mansour bu la daan yóbbu Màkka, loolu la lay wax.
Waaw.
Bala moo wax ak yow, danaan la: "Sa dépense su kër ñaata la par bis?" Nga ne ko nangam nangam, mu calculer dépense ba jox la, ne la bàyyil sa kër.
Ci.
Doog a waajal yoonu Màkka wi. Moo tax il faut loolu nit ñi di ko bàyyi xel. Léegi nag, pour ñu waaxu ci biir Madinatu Munawwara, dafa am yu ñu fay def.
Waaw.
Yooyu nag du farata.
Mooy lan?
Dañuy ziyaare ji rawdu yonent bi.
Jotewul ak aj gi dara.
Déedéet.
Waaw.
Dañuy ziyaar rawdu yonent bi foofu. Suñ fa génnee, dinañ dem Baqiya ziyaar ko. Baqiya mooy armeel yi nga xam ne yonent bi moo ko rëdd. Moom lañ tuddee armeel yi ci Touba ñu naan Baqiya. Moom lañ tuddee armeel yi ci Tiwaawan ñu naan Xalxuus. Mboolem armeel yi ci Sénégal gi yëpp, mag ñi moom la ñu tuddee.
Roye ko yonent bi.
Roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy Baqiya, yonent bee ko rëddal boppam ne fii de kuñ fi suul da nga dem aljanna, kenn du la xisaab, kenn du la laaj, ndax malaaka du fi wàcc di laaj kenn. Moo tax Madina boo fa duggee, fan yoo fa def, lu fan ya bari bari, waxtu woo julli jullee néew. Madina boo fa nekkee, Fan yoo fa def di nga jullee néew, waxtu woo julli jullee néew, ndax dañuy indi néew yi.
ñuy ñëw rek.
Moo tax léeg-léeg ma dégg ku naan yanoo néew fii jëm ak moom Touba, yanoo néew fii jëm ak moom Tivaouane, yanoo yooyu ay ah, demal Madina.
Dañoo xamul rek.
Fu ne la ñuy yanoo néew di ko indi Madinatu Munawwara, Baqiya, ndax yaakaar gañu fa am. Kii yanu néewam yóbbu Tivaouane mbaa Touba mbaa feneen, yaakaar la fa am.
Wallaahi.
Baqiya, boo nekkee Madina, waxtu julli woo julli, boo sëlmalee, imam bi ne jóg leen taxaw ñu jullee way dawlu yi. Waaw, dama ànd ak benn maire bu neex ndeysaan, mu di ko julli ba mu yàgg, ñu dellu ca hôtel ba, mu ne ma: "Doom kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Kàbbar gi ñuy julli fii moom, xanaa suñ diine ji bokkut ak ja nekk Sénégal?" Waaw, yaay booy, benn diine la kat de.
Xam nga dañuy taxaw rek
Mu ne ma: "Man kat damaa gis saa yu nu sëlmalee, fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, Bu nu sëlmalee rek dañ naan jóg leen, ñu jóg, ma gis ñu ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ñeenti yoon, ne asalaamaaleykum, dem.
mosu koo def.
Lu xew?" Ma ne ko: "Yaay, ay néew la ñuy julle." Mu ne ma: "Yow xamoo li may wax de, lii waxtu wu ne dañ koy def."
Fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Ma ne ko li muy bari bari nit ñu dee la. Ay néew dong la ñuy jullee.
Te xam naa du doon benn, ay nit ñu
ñu bari. Da ngay gis léeg-léeg ñu rangale leen nii. Pare jàppoo leen ndeysaan, paasante jàg ji. Ndax jumaa yonent bi ak Baqiya nii lañ jàkkaarloo. Da ngay génn ci porte bi rek dugg Baqiya. Waaw, dugg Baqiya denc leen. Boo ziyaaree Baqiya, ziyaar ña fa tëdd.
Foofa ay saxaaba yu bari ñu
ay saxaaba yu baree baree bari ñu ngi fa tëdd. Waaw, armel la yoo xam ne yonent bi ko rëddaloon boppam. Waaw, ñu bari ci saxaaba yi na nga fa tëdd. Soo ca paree dem Uhud ziyaar ko.
Moom it ci Medina la nekk.
Medina la nekk.
Soriwu ko.
Non. Soo demee Uhud ziyaare ko. Uhud fa la généraux yonent bi tëdd. Uhud 70 général tëdd nañ fa keroog. Xare bi gën a metti ci lislaam a ngoog.
Hamza du fa la nekk.
Hamza ibn Abdul Muttalib nga dem gis bàmmeelam ba. Nga xam ne jàmbaari yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nga dem Uhud ziyaare ko. Xool sa xel delluwaat. Keroog bi yonent bi di taxaw fii, ànd ak nitam ña ñuy xeex. Ñu dóor yonent bi keroog ba damm bëñ ba. Dóor ko ba toj yeel ba. Deret ji muur ko mu daanu xëm. Saay saay yi Makka ji daw déclaré na rey nañ yonent bi. L'islam ja fay na. Mu ne toq ci nopp yonent bi, yonent bi mu ne bërët.
Fake news yàgg na. Fake news a ngi noonu.
Waaw, njàmbaar ga. Jom ja. Fit wa mayetu ko.
Réseaux sociaux yi jël ko.
Billaahi. Mu ne bërët taxaw. Fekk booba yéefar yi tëj nañ leen ndax Uhud ñaari montagne la. Ci biir couloir bi lañ doon xeexee. Stratégie bi yonent bi tegoon comme bariwuñ. Mooy dafa teg ay fettkat ci kaw montagne bi.
Ay archer.
Ñoo xam ne gisuñu leen.
Yuy fett.
Ñooy daaneel yéefar yi. Léegi biñ demee ba yéefar yi sonn daw, jullit ña nekkoon ca kaw gis nga bëgg alal.
Waaw, wàcc di jël butin
ñu daal ne ah nañ daw jël ci bien yi parce que bu dul loolu ñun tam du ñu am. Daal di daw bàyyi place Bu leen wàcc tant que jëlewu ma leen fa.
Te fekk dana leen bu leen wàcc.
Ñu daw wàcc. Bi ñu wàccee yéefar yi seen leen ñuy wàcc, ñu ne ah kon ñële ñoo ñu doon bëgg a rey. Daal di leen remplacer foofa.
Kenn du Seydina.
Placé fa ñeneen.
Waaw.
Rey ña fa jot a des. Parce que am na ñaar ñu fa desoon ne ñoom duñ dem. Comme yonent bi da leen a wax toog leen. Ñu rey leen ba pare remplacer leen. Ba pare tëj jullit ñi nag, tëj leen ci mbedd mi, tëj leen ci mbedd mi.
Xot mitti woon.
Amatuñ fuñ jaar. Ñi ci kaw di leen tiire ay fet, ñi ci suuf di leen cori jaasi. Waaye yonent bi keroog la wane njàmbaaram. Keroog la ne bëri nag songu yéefar yi ci benn couloir bi. Di tëral ci ñoom, di tëral ci ñoom, di tëral ci ñoom ba yoon wi xàjjale ko. Fa la jullit ñi jaar génn.
Boobu ana Alioune.
Ba jàmbaar jàng ca wetam sonn Wallaay ndeysaan.
Borom Xaybar.
Nga xam ne bari na lu fa daanu keroog, nga dem ziyaara ko, sa xel delluwaat ci loolu. Nga jóge fa dem masjidul qiblatayni.
Ba tey ci Medina la.
Ci Medina. Masjidul qiblatayni mooy jumaa ji nga xam ne fa la yonent bi jullee, ñii ne nañ tisbaar la woon, ñii ne nañ tàkkusaan. Mu julli ba am Waaw, mu julli ba am ñaari rakka.
La mosquée aux deux directions.
Bi mu tollee ci ñaari rakka, Jibril na cëpp ne ko sa borom nee na nga wëlbatiku changer sa xibla bi.
Kon bu njëkk masjidul Aqsa
Baytul Maqdis lañ daan jublu. Mooy masjidul Aqsa.
Ca Jérusalem.
Jérusalem fa lañ daan jublu. Keroog nag bi nga xamee ne aaya bi wàcc na, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ba am ñaari rakka, ñii ne nañ tisbaar la doon julli, ñii ne tàkkusaan. Fi mu toog di taaya fa la Jibril na cëpp ne ko sa borom nee na nga wëlbatiku changer xibla bi. Bi mu jógee ci ñaareelu rakka bi rek, ci la wëlbatiku, saxaaba yi wëlbatiku ànd ak moom, ñu tuddee jumaa ja nag masjidul qiblatayni, mooy jumaa ji am ñaari jubluwaay yi, ñaari penku yi.
Yow oustaz, am naa sax beneen oustaz ngi ci bi moom daan na leer, moom mooy Chérif Sidi Alxayri Aïdara.
Xayri.
Waaye dama bëgg oustaz, man lenn moo ma gën a impressionné mooy sànni jamra, bëggoon naa xam signification.
Loolu danañ ci ñëw.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw bii di ñëw. Tey dañu nekk Madina.
Aïcha, Medina.
Dama bëgg àjjuma bii di ñëw.
Départ guñ.
Déedéet, àjjuma bii di ñëw.
Àjjuma bi ñëw.
Àjjuma bi ñëw damay indi armal.
Medina la
Su may ñëw àjjuma armal laay xëy si.
Waaw.
Waaw, parce que dañuy armale biiru Ali. Comme neex armalal.
Fi mu ne Madina lim ci wax.
Waaw.
Xaalis bi ñu la mënti jox.
Ci góor.
Mën ngaa bañ a lijjanti lu mu mënti doon, lu yóbbu rek.
Waaw, yow mi nu ko jox de mën ngaa bañ a lijjanti te am yaakaar. Ok, bu dee nag leer na la moom, xam nga leer moom amatul looy lijjanti. Su dee leeru la bul lijjanti, jëlal te dem. Beneen ponk bi ñuy defaat Madina tëjee ko mooy da ngay ziyaare waale masjidul Quba. Masjidul Quba Ak Quba.
Qiblatayni.
Quba mooy jumaa ji nga xam ne fa la yonent bi njëkk a jullee jullik àjjuma. Bu ñëwee ba toll foofu ci la Ba muy gàddaay.
Ca ba muy gàddaay. Jógee
ci la ndigalu jumaa jot. Mu jullee ko foofu. Jumaa jooju moom la samaam Sidi Haj Maalik di wax naan yowmal arubati bal jallal badru tudrikuha salatuha fa ataaha gayra mu'tatamin lada bani salimin alaalina fi miatin ya fawzahumu inda ranuna awadihimi fi masjidin qadrin qaddi nisf qad du'iyat xubayba tasgira gabbin sa'il igtanimi. Nee na jumaa jooja keroog bi fa yonent bi di julli, sànce bi, samaam Sidi Haj Maalik nee na fi sànce bi toll woon mooy bu nit taxawee genn wàllu taxawaay bi ci ndigg li, foofa la sànce bi toll woon, pareegul. Ñaata nit la fa jullee ndool Maodo? Mu ne 100 personnes la àndal julli fa. Quartier boobu nu mu tuddoon? Mu ne mu nga tuddoon Ranuna ah ca booba jamono. Foofa la ñuy wax masjidul Quba. Da nga dem tam ziyaar ko. Lii nag Période la yoo xam ne ay béréb la yoo xam ne ñu nga Madinatul Munawwara.
Kon kat Madina ñàkk faa jaar wóorul.
Déedéet.
Lii
Place yi ay place yi leer, ay place historique yoo xam ne fàttali lu bëree bëri la lay indil. Moo tax Madina, moo tax Sénégal ajam dafa riche.
Waaw, ñun
parce que da ngay dem Madina mu mel ni ko yonent bi defee woon. Sénégal rek moo am chance day aj ni yonent bi ajee woon. Ndax fi yonent bi déparé woon fa lay déparé. Dem armal.
Ca mi xaba ma armale.
Ba.